Ma toogati ci suma saal, Sidi Ahmed ñëw ni ma doonu may tuuti dugub. Lu ngeen doy dugub? Looy doy dugub soxlaa ko. Mun ma maa ngi ko jëmee ci école ba. Ma ne ko ah, école ba lu ngeen fay doy dugub? Ma de dañuy togg lax. Ko ah waaw, moo doon cosaan de. Bu xale dee dal ñu xëy togg laax sarxe, defar beñe dugub sarxe, defar nag sarxe ngir fa'lul xasan. Ma ni ko man maa ngi fàttaliku bi may bëgg a dal ñu ni ma àllarba ngay dal alquran. Suma bàyyi woo ma ni ma kay ànd ak sa bàyyi mam mi ngeen dem Pire solal sa mbubb. Ma dem sol sama mbubb ñëw, mu ne ànd leen dem. Ñu ànd dem ci maam Abdou Cissé, bàyyi góor gi Alhaji Ahmed Cissé ak Serigne Alhaji Cissé Thiès. Ci la ma yóbbu saxaar suba ñu dem. Ba ñu demee mu ne ah, góor gi de moo ni woon nga defal ko yëfu sëriñ, dafay dal alquran bu àllarba. Fàttewuma ko wax dëgg Yàlla loola. Mu daal di ma defal yëfu sëriñ, tàllal loo ma suma làmmiñ, am lu mu ci bind ni ma wonn ko, ma wonn ko. Mu daal di def ci sama tenq lem, am lu mu ci bind ci alquran ni ma mar ko, ma mar ko. Mu daal di bind askayit ni kii nag su demee nañ ko def ci ndox, seet fu laab mu xëppoo ko, mu sangoo ko fa. Waaw, ah kon nag ma ngoog ñu daal di wutiwaat gaar ba, daal di dellu si Tiwaawan. Ma ni ko noonu de lañ daan def, bala sa dooma jàng nga préparé ko, wutal ko yoon. Ma ni ko bu àggee sóoratu Yaasin nga def ay nag indi ca daara ja, ñu jox ko moroom yi ak sëriñam bi koy jàngal. Bu mënee jàll ba ca jàkka ja sax mu jàll. Ma ni ko su demee suuratu Maryam nga def noonu, sarxal ko. Ba demee suuratul Araf nga def noonu, sarxal ko. Bu wàccee nag nga boo ko mënee nga rey xar, togg ay ceeb yóbbu ca daara ja ñu lekk, ñaanal ko mag ñi, tibbal waa jàkk ja ñu lekk, ñoom ñëpp ñu ñaan. May ko waaw, léegi nag moom xëy rek yóbbu noonu, ban résultat lay am? Ku ne gis na ko, résultat bi baaxatu, ku ne xam ne baaxatu. Ndax lii war njàng, lii tax njàng barkeel yépp defatuñ ca dara. Yàkkamti yàkkamti, dama koy yóbbu école nangam nangam, patam patam, waaw waaw, ndax mu jàng, waaw, ndax mu mën a am liggéey, ndax mu mën a am diplôme, yor ma. Doom ji moo la yor wala Yàlla? Moo taxit njàng mi raté rek raté. Waaw, tuuti lay xam, du xam lu bari, ñu dàq ko. Moom itam du am volonté jàng. Loolu musiba la. Kon nag nañu dellu ca méthode bu njëkk ba, al manhaj al qadim bi mag ñi daan def, nga xam ni da nga ca jële barke, jële ca leer, rawatina nag alquran moom. Ah, loolu moo liñ daan def ci njàng. Ñu ni nag léegi dara moderne. Waaw, moderne, waaye ci méthode bi njëkk bi rek. Xaw ma nañu koy moderniser. Xanaa dëkkuwaay yeeg ni ñu koy defee rek, fóotal la, jox la lal nga tëdd. Ñun yooyu yëpp amuñu ko woon. Ci biti lañ daan fanaan. Wallahi, ci biti lañ daan fanaan, ndax fi ñu dëkkoon ñetti néeg la. Benn bi sëriñ bi moo ko moom, Benn bi saalam la bu muy recevoir nit ñi. Benn bi ci la njabootam gu jigéen dëkk, doomam yu jigéen ak surga yi soxnaam am. Jeex na. Ñun ñuy taxawaale ci biti, amoon na benn taabal, dañ ko daan jëkkante, ku ci jëkk rek daal di ko lëmës, muur ko, fa ngay banku soo amee chance. Su booba Sëñ Mansour radiyallahu anhu moo doon magu daara ja. Ah, bu ñëwee ku mu fa jëkk fekk rek wéq, génnal waay, nga génn, mu ne lalal ma, nga lalal ko ba mu jekk, mu dugg tëdd. Yow nga daal di xool jant, asamaan si rek, daal di ko def muy sa néeg. Waaw, noonu la. Bu ñu la mayee tuuti ceeb, keroog buur nga. Bu ñu indee ceeb bi, moom mooy magu daara ji. Bu ñu tegee bool bi, mu ni ku daj yàpp na ma jox de. Ndeysaan, yàgg na buure nag. Am na ko Yàlla dolli leer fa mu tëdd. Su ko defee noonu la ñuy def. Ah, tëdd waaye amul, xanaa looluy moderne bi. Da nga am néeg boo tëdd, da nga am lal boo tëdd, da nga am foo sangoo, da nga am foo tuure ndox. Loolu rek mooy modernisation, waaye yar baag jikko ja nag la yataxayar abadan. Bi fi yonent bi tëral rek moo di Alquran la fi bàyyi woon. Jikkoom yu tedd ya la fi bàyyi woon, ñu jàngalaale ko xale bi, comme ni ko Sëriñ Babacar waxe, la daan jàngal yar. Boo defee benn faute rek, keroog ñu xaw la yóbbu alaxira. Lu tax nga def faute boobu ci yar? Fëgg bunt, niw ñu la bismillah, nga ni saraax lay fëggati, fëgg rek ubbi dugg, koo koy matu ko. Boo ko defee rek ñu dumal ni la waa boo fëggee kay neel asalaamaaleykum nag, bu ne bismillah nga door a dugg, waaye fëgg rek ubbi ni saraax.